Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Di Maman Vulgaire, ku ne xam ne Maman Vulgaire fan yii yëpp mi ngi def li nga xam ne mën naa ne moo di foire. Fële foofu nga xam ne moo di doon stade Léopold, am na yenn yoo xam ne jot naa xew ci foire ba. Am na yenn problème yoo xam ne def naa ne xaaruñu ko ñun Sénégalais. Déjà foire Maman Vulgaire li ni mel, nag nga ko gisee rek? Waaw, ñu jël.
Foire bi, waaw, xanaa rafetlu rek. Xam nga Sénégal moom dafa am ay jigéen yu brave, ay jàmbaar ya nga xamante ne tey ñu ngi teg ay pas. Te ñun góor ñi loolu lañ soxla. Ñun bëggul jigéen bu ne yàcc. Dafa jeex ngay toog ci kër gi, ñu lay joxe dépasse, ngay togg togg ko yëkk. Comprendre nga? Nit ñi dañoo sonn ci loolu quoi. Dafa jot jigéen ñi génn dem uti lu ñu am, dem uti lu def seen profession, dem uti xam-xam, dem liggéey, mun a dimbali seeni jëkkër. Et puis mun a bokk ci femmes yi nga xamante ne ci biir réew mi dañuy gas di suul. Comprendre nga? Damay rafetlu rek geste bi nga xamante ne moom la def. Moom foire bi mu def.
Dajale ay nit.
Dajale ay nit. Ay nit ñëw di jëndi bagage di jaayiwaat. Ay nit ñëw di jënd bagage. Ambiance bi am. Mu doon la nga xamante ne lu rafet la. Mu bañ am ay détails rek, bañ am ay wax yu ñaaw. Juste que ñu teg ko ci cadre liggéey. Man loolu dama ko rafetlu quoi. Te man bëgg naa man su may ut soxna su baax, ma ut suñu genre yooyu nga xam dañuy liggéey, brave, teg dara. Waaw, teg dara. Gëm seen bopp. Loolu mooy affaire, man ñooñu laa gëm quoi, vraiment.
Mais taxawaayu sénégalais yi, ndax su ma juumul, kii di Maman Vulgaire, su ma juumul, ay jamono moom moo fi xewoon. Tey sénégalais yi xalab nañu ko ba mu mel ne frigo. Su ma juumul Ousmane, tey ñu ne Maman Vulgaire moom moo xew, ñëpp dem ci moom. Est-ce que nekkul paaka ñaari boor yi dafa bëri fi nga xam ne moo di ci doon réew?
Waaw, loolu moom Maman Vulgaire bi mu juddoowul sax ñu koy boot fi la ko fekk. Kon l'essentiel mooy kay paaka ñaari boor ak ay nit ki xew na xewi na, yooyu fi la ko fekk. Mais l'essentiel yow jëmmu nit ki amal jom bu wone ka ne ci liggéey nga nekk, ci liggéey nga sax. Gis nga, liggéey rek moo dul fen. Lu waaye nekk ay fen la ba mu des liggéey. Boo liggéeyee construire dara, boo xewee boo xewu, lu mu yàgg-yàgg nit ñi affaire day retourné waat ci yow. Te man gis naa li mu créé. Ah, donte demaguma fa, mais gis naa ko parce que romb naa fa, gis affaire bi ni mu toll. Place bi nga xamante ne Sonko defoon na fa kii mitinam, fa la defee affaire bi, comprendre nga? Affaire bi doon affaire bu yànj. Sénégalais yu bari, artistes yu bari jaar fa. Mu doon lu am solo li nga xamante ne soxla nañ jigéen ñu mel noonu ci réew mi quoi. Te réew mi dafa war a dépassé wax rek wala góor rek a war a def. Dafa toll fa nga xamante ne jigéen dañoo war a bay seen waar. Ut lu ñu am ëllëg ñu mën a noppaliku seen i foyer, wala ñu mën a noppal seen bopp ñoom quoi. Vraiment.
Information de taille, sànq dañu gis benn information foofu noonu ne ci foire ba dafa am ay nit yoo xam ne dañu yónnee woon seen xaalis pour ñu commander leen ay affaire. Ñooñu am ñoo xam ne sàcc nañ ko ba Maman Vulgaire lancé li nga xam ne moo di plainte ci ay employés. Déjà jëf jooju nag nga ko gisee?
Employé yi ñoo sàcc affaire bi.
Waaw, parce que tey bu nekkee dañoo lancé benn direct Maman Vulgaire, ñëpp di ko seetaan. Am ñeen ñu damaa bëgg sac bi, kii ne damaa bëgg sac bii nii, ñooñu ñu encaissé xaalis bi, ñu wéef leen xaalis seen xaalis daal ba pare am ñu dóor ko. Est-ce que rafetlu nañ loolu noonu, loolu di xew ci foire?
Waaw, loolu lu ñaaw la parce que maman bi ñu toll nag, ñoom laataa ñoo organiser loolu bay live, war nañoo xam ne maman bi maman sàcc la.
Maman.
Waaw, maman sàcc la maman bi. Waaw, maman bi maman sàcc la parce que ki nga xamante ne da doon toog di defar ba jekk, ah, di def lu bari. Maman bi ñëw munu ko, li mu mën rek mooy jël lu moomul wala dem ñaani pour def ci boppam.
Dëgg la. Dëgg la.
Maman bi maman sàcc la te chaque année gis nañ que ne yu mel nii day am.
Dëgg la.
Yu mel nii day am. Te su fekkee day am rek, dañoo war a organiser wu xool naka la ñuy def bu mun a protéger loolu. Sàcc gi fi mu ne nii dafa bari ci réew mi. Càcc gi dafa bari. Parce que léegi man li lay won ne càcc gi dafa bari mooy kii dem ba fi nga xamante ne caméra surveillance dafa nekk, nga càcc. Kon kooku xam nga ne càcc gi dafa bari.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon gars yi nañ gën a bàyyiwaat seen xel. Xam ne lii bés buy jàll la rek. Jarul def li nga xamante ne rafetul quoi, vraiment.
Tamit kii di Bijou Ngoné, gis nañu taxawaay bu nga am ci foire bi ba tax ñenn ñi dinaa est-ce que nekkul moom moo ko organisé sax ba pare nekk ci ginnaaw ba ñu.
Waaw, non, xam nga Bijou Ngoné moom dafa yor ay matériel am di liggéey. Bijou Ngoné wàllu base sunu, comprendre nga, lumière côté boobu Bijou Ngoné daf ci ay. Peut-être mun na nekk ci ginnaaw projet bi bokk ci. Mais tamit femme bi moom jàmbaar la. Te Bijou Ngoné fi mu ne nii bëri tey boo fiy def yenn affaires yi, boo seetiwul ñeneen ñi def baas yi, Bijou Ngoné ngay seet si. Kon Bijou Ngoné dafa am ay matériel am, am ay podium am, ay bagages am. Man dama gëm ne peut-être dafa ñëw jàpp ci rek, bokk ci liggéey bi, wala bokk femme bi moo liggéey ba am lu mu ko fayee mu liggéeyal ko.
Ah, mais moom tamit buñ seetloo jamono yi si ginnaaw moom si Mame Ndiaye la nekkoon, daf doon wax toujours si Mame Ndiaye.
Kan, Bijou Ngoné?
Waaw.
Waaw, mais xam ngeen, il faut ngeen comprendre, sénégalais yi da ngeen war a comprendre. Li ngeen war a comprendre mooy que dafa am ñaa xamante ne dañuy liggéey. Comprendre nga? Man maa ngi nii Jazz Pro. Boo nee Jazz Pro, ñu bëri dañ may bàyyi xel ci côté Wally. Mais juste que Matar day xewle ma dem, dama dem. Sid day xewle ma dem, Pape Diouf xewle ma dem. Comprendre nga? Am na ñoo xamante ne bu ñu nee Jazz ci Pape Diouf lan may féetale. Comprendre maanaam dafa am liggéey, dafa am.
Maanaam nit am projet nga dem jàppal ko, loolu dafa am. Léegi nag Bijou foofu la féete. Suba suba yow boo xewle woon, day mel ni Mame Ndiaye xewatu. Day bàyyi ñoo ñëw jàppale la parce que liggéey lay def, marketing la, comprendre? Bijou day liggéey quoi. Et puis tey bu la gisee nga nekk benn jeune buy def benn affaire, Bijou day ñëw jàppale la. Bijou mu ngi signé ay nit ay contrat, ay nit ñuy fayeeku ci seen téléphone kese, taxaw nii di sinap rek, mu leen di signé ay contrat ñuy fayeeku. Maanaam moom foofu la nekk, nekkul fi sénégalais yi nekk. Mooy ay dafa suba ànd ak kii grand suba, moom nekkul foofu. Fi mu nekk mooy day wut, day make money, day wut xaalis. Te boo tolloo ci àdduna siiw, am say matos, am say matériel, doo xaal ku xew ak ku xew. Yow koo gis ka ne mun na génne, mun na def benn foire wala mun na créer benn soirée, nga dem jàppale ko. Bijou ku ko xam xam ko ci Wally. Mais rarement ngay dégg léegi ñu ne mu ngi ci Wally, comprendre nga? Parce que day liggéey. Te bu fekkee da nga bëgg a liggéey, teg sa projet, da nga war a liggéey ak ñëpp, parce que mënoo toog di xaar benn nit wala mu toog rek nekk ci Mame Ndiaye. Mame Ndiaye organisé wul foire, Mame Ndiaye place am la yor di jaay. Comprendre nga? Léegi ku organiser foire woo Bijou, mu yor ay matériel, da lay loué, ñu nekk sa ginnaaw, dara nekku ci.
Am na solo. Ayca, daa baax na. Ayca, bu nekk vraiment lu am solo, mënutoon ñàkk. Ñu relaté ko, wax ci coowal li nga xam ne defe naa ne xew na fa, muy ci foire ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire. Du yàgg tamit nee na dina lancé waat beneen foire ni ki ci bu ñu jógee ci li nga xam ne moo di ci mois de Tabaski bi.
Waaw.
Diaz, ñu dem ci coowal Awa Banaya, ndax day dana métti, dana yàgg, ndax ñi may jàkkaar lool ku ci mel ni Diaz, maa ngi moom dañoo namante woon Souadou aussi, vraiment mu nekk un grave dame. Fi ñu koy door rek mu nekk coowal ki nga xam ne moo di Ami Collé. Ku ne xam ne Ami Collé fan yi ci génn yox nañu ne dafa nekk ci li nga xam ne def naa ne moo di problème, am ci feebar boo xam ne defe naa ne ku ci nekk rek war na cee mën a wax artu ci, ndax Ami Collé déjà li nga xam ne mi ngi ko doon def fi nga xam ne moo ci doon réew mi. Diaz, feebaru Ami Collé metti na de, loo ci mën a wax?
Waaw, feebar Ami Collé, xam nga Ami Collé dafa yegg ci benn dimension boo nga xamante ne bi muy débuté waxoon naa leen ko, nee naa leen ay mbokkam dañ ko war a jàppale, jege ko, faj ko, dooleel ko, comprendre nga? Mais Sénégal da nga fiy nekk di waxtu di def ay affaire, duñ la faale, dañ naan ah comédien la wala affaire yooyu noonu, ba affaire bi ëpp loxo. Ami Collé yàgg, Ami Collé yàgg naa feebar. Te moment boobu la ko nit ñi waroon taxaw. Mais dañoo dem ba feebar bi ëpp loxo. Waaw, nit nag boo demee ba feebar ëpp loxo rek, day mujjee jur la nga xamante ne kenn du xam quoi vraiment.
Mais est-ce que nekkul ñi ko jege vraiment ñoom waroon nañoo génn bu yàgg-yàgg, ndax coow li ni mel njëkkoon na fay xew ba suñu mën mi sax doon naa ci def vidéo boo xam ne viral na trop, ci mel ni Biram ñu ko doon dégg ci li ni mel ak Ami Collé icône bi mu doonoon vraiment, est-ce que tey li ni mel war na mën a yegg si foofu?
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.